Jërë ngeen jëf, mbokk yi ak xarit yi nga xam ne yéen a ngi ànd ak ñun fii ci Salam TV. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal tawféex ci lu yaatu yaatu. Seen mbokk la Mamour Seye, fas yéene ñëw indi xalaatam ak gis-gisam ci réew mi fi mu toll nii, ndax da koy mat sëkk. Mbokk yi, dañu war a waxtaane bu baax a baax li ñu bokk, ndax mënuñu ko séddoo. Mu nekk réew moo xam ni, ni ko Cheikh Ahmadou Mbacké Rafaay, yàlla na ko Yàlla yokku wér, doon waxee, nit ku xam li ko boole ku dëkkam, nit ku xam li ko boole kum réewam, dina xam ne war na kaa jaral lu nekk ngir réew mi baax, war na koo jaral lu nekk ngir réew mi jag. Tey nag bu ñu nee réewum Sénégal, ñu bëri seen xel ak lu fi mënti xew, bu dee ci jàmm la, xel mën naa daj ñëpp. Waaye bu dee ay la, ñu tànn ñaar rek jagleel leen ko, muy kilifa diine yi ne anañu, nañu génn, nañu wax. Su fekkee ay la, ñu ne ana président, ana ministre yi, nañu génn, nañu wax. Waaye ñu bëri ci askan wi du ñu nangoo jël seen bopp natt fi mbir yi toll ba xam ñoom lan moo ci doon seen wareef, lan moo leen ci war dëgg. Tama damay gis ni lii xew ci suñu réew, li fi xew ak ay xewaat, mu nekk lu ñaaw, lu metti lool, ndax ay rangooñ a ngi wéy di sotteeku ci suufu Sénégal bi ba léegi, rangooñ yu tàng jër. Waajur yoo xam ni am nañu yaakaar ci seen njaboot, Yàlla boole leen ak njaboot ji, ñu yor leen, di leen dundal, di leen woddu, di leen faj, lu leen metti metti leen, ñuy am ci ñoom yaakaar jooju ak ni ñu sonne ci ñoom, dem ba njaboot ko commencé yi màgg, commencé yi xàmmee, commencé yi ràññee, commencé yi góorgóorlu di dajale dara. Benn nit bu jógee fële, mu jaral ko lu nekk ci boppam ngir mu tekki, wala mu xeeb wërsëgam, bëgg a sàcc sàkk ci wërsëgu jàmbur, doole ci wërsëgam, jaral ko maanaam mu tuur deretu kooku, wala mu faat bakkanam, xañ ko ay waajuram, xañ ko mbokkam yépp. Dëgg la naam, suñu borom kooku foofu la ko nattoon ne fu la dundam di yem. Waaye war nañu góorgóorlu bu baax a baax a baax ci ñun, ñu fexe ba jub te xam li baax, xam ne loolu baax du mas a bon, mais xam ne la bonoon du mas a baax. Léegi ñu góorgóorlu suñu kéemtulaay kattan, ndax yu mel ni bu xewee tamit, muy faat bakkan yii nii, benn ci mujjee xew, muy li xew ci Pikine, dal soxna Fatou Kiné Gaye, ñu ngi massaw bu baax a baax njaboot gi, di massaw bu baax a baax a baax sénégalais yépp, di ko jàll ñépp, di ko ñaanal njéggal ak yërmande borom bi, yal na ko buur Yàlla xare ci àjjana yi gën a kawe. Gis nga loolu fi mujj xew, te ki ko ko def xam ko, ndax daf doon jëflante ak moom heure bi mu ko def ak ni mu defee ñaaw def bi, li tax mu def ko ba mën a rëcc, ba ginnaaw bi enquête ba wane ni moom moo def def ji, wane na ni kii kat ki mu doon def lii xam na ko, xam na ban heure tamit la mën a def lii, def ko ba pare rëcc ci waxtu yooyu, ndax du rëcc ci waxtu yëpp. Jamono yi loxol yoon a ngi tege ci kawam, te Yàlla mu ci gaaw a tegeeku. Waaye gis ngeen loolu mbokk yi, suñu borom dafa wax ne bu xewee am na lu ci war a def, muy ki def loolu te tey ko nañ ko rey. Tey loolu suñu borom wax la ay nit ñi may dëgër fit, dëgër fit gu toll ni taxaw ni dajj ci télévision jàkkaarloo Sénégalais yépp naan li suñu borom wax du solution, peine moo du solution. Pour lan? Loolu yemul rek sax ci yàpp ñu, mais daf maanaam dafa dagg worma digganteem ak suñu borom, ndax suñu borom mi ñu bind, mi ñu moom te bokku noo kenn, moom mi ñuy jël benn par benn, moo nu ëpp, moo ëpp yërmande ku mënti doon ci jaamam yi. Moom nag moo ne ku def lii nañ ko rey. Ñu ni ay droit de l'homme, ay nangam nangam, li suñu borom wax daal du solution, ndax am na ay réew yoo xam ne loolu am na fa te teewul rey gaa nga fa ba léegi. Mbokk yi, nañu tuub te dellu si suñu borom, nañu dellu ginnaaw, nañu dellu ginnaaw bu baax a baax a baax a baax, xam ni Yàlla, bur Yàlla, lépp lu mu ni def leen lii loolaa gën, nañu xam ne def loolu moo gën ci ñun tey, moo gën ci ñun ëllëg. Lu mu ne ba leen fi lii ndax gënul, loolu gënul, taruma sa gën. Te dama koy wax te di ko waxati, te kilifa yu bëri dañ koy fàttali que ni gis nga tere suñu borom, ku nu ci teggi sa tànk, teggi woo ko, ala kulli haal da nga gis la muy wàññi. Ñun nañu xoolaat bu baax a baax suñu diggante ak réew mi, nañu xool ñun ñu dëkk réew mi, ñu dëkk di wax naan ah Sénégal réewu jàmm la, Sénégal réewu teranga la, ah benn réew la, xam nga gaal bi buñ ko xar ñaar nangam.
Nañu xool jëflante gi ci suñuy biir tey, nañ ko jàngat ca démb maam ya ñëw ci tey, ñu xool. Danañ xam ne ñun bari na lu ñu tegg suñu tànk ca la maam ña nekkoon de, wax dëgg Yàlla. Waaye ci li suñu borom ne bàyyi leen ko tamit, bu leen ko def ndax gënul, gënul. Bari nañ ci tegg seen tànk te ko tegg. Mais loolu mooy dëgg tamit, loolu mooy dëgg. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, mbokk yi, nañ si bàyyi xel bu baax. Fi may daanele mooy man ñett laay jël ni kenn ku ne am na loo war a def ci lii xew. Ñett. Ki ci njëkk moom mooy maanaam nit ki ci boppam, nit ki ci boppam. Ndax man dama gëm ne am na ñoo xam ne seeni waajur sonn nañu ci ñoom lool, waaye ba ñu génnee soppee ko mel lu leen neex. Loolu nag la sëñ Sambay daan wax naan miinu ndonga da cee bokk. Am na ñoo xam ne jaar nañu ci ay daara, jàng nañu, def nañu lu nekk, seeni waajur baax yar leen, sonn ci ñoom ba dee. Waaye bi ñu génnee ni tëll, bëgg a doon américain, bëgg a doon français, bëgg a doon nangam, bëgg a tekki, bëgg a lu nekk, bëgg ko am, te nangu woo sonn. Mais lii rek mooy xew. Kon nit ki day dimbali boppam, ginnaaw bi ko ay waajuram dimbalee, ginnaaw bi ko état bi dimbalee. Man kooku laay jëkk a tànn. Ba pare ma ñëw kon ci waajur yi. Am na ci ñoo xam ne dañoo dégager seen responsabilité ci njaboot bi, xooluñu leen, lijjantiwuñu leen. Kooku nag mënoo koo yar. Te yar boobu lu ëpp solo, lu am solo la si nit ki, lu si ama ama am solo lool la. Dama ngi dégg ku mel ni sëñ Bass Xelkom di ko wax, di ko fàttali jàngale boobu. Yaakaar naa ko mel ni sëñ Saliou mu jumul moo ko doon wax. Nit ki moom bu mënta ñàkk, maanaam li ci kër gi muy maanaam xaw ma nu mu ko indee si noonu ba ci ba ne maanaam nit ki bu mënta ñàkk a yóbbu dara tamit, maanaam na bu mënta bàyyi dara tamit, bañ a bàyyi dara, yar bi moom bu mu ko fi bàyyi, na ko yóbbu. Yar dafa am solo, te loolu faaw ñu góorgóorlu si bu baax a baax a baax, waajur yi, te xam ni ay sàmm lañ. Soo ëllëgee suñu borom dina leen laaj sàmm gi ñu doon sàmm noonu, jur gi ñu doon sàmm, ci an gan anam lañ ko doon sàmmee. Bi ci topp di état bi ci boppam, dañu leen a jox doole. Xam nga doole état ñu ci bëri bëri tey, ñi nga xam ne ñuy wax lu arrangé wul état bi, da ngay dégg ñeneen ci beneen côté ba, ñi nga xam ne ñoom ragal nañoo wax la ñii di wax, dañ naan: "Ah, état dafa bëri doole de, defal ndànk, defal ni, defal ndànk." Wax nañ dëgg, état dafa bëri doole, waaye kan moo ko doole? Suñu borom moom mi jël lu toll ni réew, lu toll ni askan, teg ko ci sa loxo. Waaye sabab li di askan wi, askan woowu am ci yow kóolute, am ci yow yaakaar ci sa wax, am yaakaar ne di nga jëfe wax jooju. Ñu dajale doole jooju yëpp jox la. Foofu da nga war a fàtte sa bopp, tal askan wi ci boppam. Waaye li ñu gën a seetlu nag fu mu toll nii mooy ñu fàtte askan wi, tal seen bopp. Lii xew tey di ay ñaawteef, bu xewee ñu coow ko benn ñaari fan, ñoom ak lu ñu mën di jóg jël ci sécurité, jël ci ay matuwaay, ah, nit ñi dootul am. Diir bu gàtt nga gis liy xew, li xewoon xewat. Kon nag war ngeen seetaat seen bopp, war ngeen seetaat seen bopp. Xam nga bii Fatou Kiné Gaye ñàkkee bakkanam, Antoine Félix Diome, ministre de l'Intérieur, wax na ni tey moom ak i gaayam jóg nañu, jotu nañu, fas yéene di ramas raafal. Raafal yooyu de, man day ban ko yëglee sax laa ne xanaa ñu tëral beneen plan boo xam ne foofu lu ñuy jaar pour mën a teg loxo def ko tu ñaawteef yi. Waaye bii moom yàqu na, ndax kii def ay ñaawteef ci lay dund. Su yëgee ni tey yow yaa ngi raafal, day dem toog ci ruqam, teg caayinam, bu affaire yi jàllee mu génnaat. Kon bokk bu leen yem rek ci ni lii xew na, nit ñaa ngi wax nangam, mais jóg leen, na leen jaral bu baax a baax. Lépp lu mu jaral def ko tu ñaawteef yi ngir ñu seeni pexe mën a sot, na leen ko jaral ngir seeni pexe bañ a antu. Lépp loo xam ne jaral na ko def katu ñaawteef yi, bépp yoon bu ñu mën a xàll, bépp pexe bu ñu mën a tëral ngir li ñu bëgg mën a antu, Antoine Félix Diome, yow ak sa ay gàngoor, da leen ko jaral ngir def ko tu ñaawteef yi seen pexe yooyu bañ a sotti. Loolu moom ñu ngi leen siy bàyyiloo xel bu baax a baax. Bi si topp mooy naqar ak tiis bi nga xam ne dalaat na ci réew mi, Ci guddik àllarba jàpp alxames, di tout tànk yi nga xam ne ñoom ñoo ñàkk seen bakkan, te xibaar yi ci mujj a jot ñu toll ci 11. Xew-xew boobu amee ci hôpital bu suñu maam, Maam Abdou Aziz Sy Dabakh, Tivaouane. Mu nekk nag lu métte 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 métti, dellu si dolleeku ci métti yi nga xam ne waa réew mi dund nañ ko, tam bàyyi ko ci kër yi nga xam ni wér-gi-yaram lañu fa gën a séentoo, que maanaam sa feebar yokkoo fa wala sa bakkan rate fa, muy kër docteur. Loolu war ñoo indiwaat ci ñu xoolaat bu baax a baax a baax sunu hôpital yi. En tout cas, lii xew de, te leen ciy dut baaraam, bari na lool, bari na lool. Bu dee yéen ñi nga xam ne yéen a waat ni da ngeen di liggéeyal, su dee yéen ñi nga xam ne yéen a waat ni da ngeen di liggéeyal réew mi, da ngeen liggéeyal askan wi, da ngeen a tànn daal ku am jàngoro xelam daj leen, te bu ñëwee tamit ngeen faj ko ba mu wér, mu delluwaat ci njaboot gi. Bu dee yéen a ngi jooytu tamit ni jumtuwaay yi nga xam ne moo leen may ngeen mën a amal loolu de, amul leen ko ci kaw ni mu waree. Waaye bari nañu leen di dut baaraam de, que ni ku ñëw foofu ngir wut si fi wér-gu-yaram, ni ngeen di waxee ak moom, ni ngeen di jëflante ak moom daal, dese naa sedd xol. Loolu nag da ngeen ci yokku jéego, xam naa ni ma ko déggee, noonu ngeen ko déggee. Kon xool leen lan mooy ci seen war a dëgg ngeen def ko. Bi ci topp mooy gouvernement bi, ngir Yàlla, xaalis moom du ngeen ne amu fi. Xaalis jamono jii man dama ne kuy liggéey si gouvernement bi am ay millions sax da nga am ndóol. Ay milliards, ay milliards rek, kër yu baax, oto yu baax, jongoma yu baax. Jamono jooju nit ñaa ngi dee ci ndóol, nit ñaa ngi dee ci seen biir kër yi, te feebar yu doy waar moo leen dal. Mais xam nañu ne bu ñu génnee tey dem hôpital tamit, la ñu leen di laaj ci xaalis, xaajuñu ba koy am. Ñu doon ay gor lool, mënuñoo tàllal loxo, mënuñoo nekk di xaw seen sutura, nit ñi di leen xamal ba pare te duñ fay. Ñu toog seen kër yi di muñaale feebar yooyu, di ko sooxaale ba Yàlla xëy jël seen bakkan. Am ci ñoo xam ni dem nañu tey ci hôpital yooyu, waaye ñàkk lu ñu fajoo moo tax ci biir hôpital yi sax la ñu deewee. Am ñoo xam ni nekk nañu hôpital faju ba digg ñu génne leen, weer leen ci seen, génne leen ci biti ngir lan? Da ngaa war a fay te fayoo. Am na ci ñoo xam ne loolu toroxal la, ba mën na leen sax rey. Te loolu yëpp, man de gëm naa ne yéen ñi jiite suñu réew tey, bu doon ci réew mi ngeen di faju, du ngeen sàggan ni ngeen sàgganee nii. Di ngeen taxaw bu baax a baax a baax ci hôpital yi baax, ba ku fa dugg ak lu sa feebar doy waar doy, boo duggee sa xel dal. Mais tey jii am na ci ñoo bu ñu feebaree jëm hôpital sax xam nañu ni ñuy deewee rek. Te loolu yéen ceetaan bu metti rek, ku ci feebar daw dem bitim réew. Yàlla nag ñëw ba atum 2020, 2021, mu jàngal leen lu ama am solo, mais mel na ne tey jii nii loolu yëpp yéen a ko commencé sàggane. Mooy ñi fi doon jógee yëpp dem di faju ji ay France, dafay ñu nangam. Bi Covid ñëwee fii nii, ñu tëj bunt yi, mënuñoo dem, mënuñoo dikk. Ñaata kilifa nga fi doon dégg ñu ñàkk seen bakkan? Tey hôpital yi bu baaxoon ba ku feebar fii lay fajoo nii, sëñ bi, du ngeen sàggane ni ngeen di sàggane nii. Kon ngir ngalawaay doylu leen, ngalawaay geestu leen askan wi, ngalawaay taxaw leen ci soxla askan wi, surtout seen wàllu wér-gi-yaram. Parce que nit ki la ne lu mënti yëngu day fekk mu tal ko, te tal ko mooy nga am sa wér-gi-yaram ba mat sëkk. Mais soo wér, am na lu coo xam ne sëñ bi mënoo ko. Kon nag lii xew ca Tiwaawoon, ñu ngi masawu bu baax a baax mboolem ñi am ñàkk nañ ci seen ay bébé, di masawu tamit mboolem Sénégal yépp, di ñaan Yàlla, Yàlla fi yem. Waaye nañ jóg, nañ sabarlu bu baax a baax ngir lu ni mel bañ a te xewati. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax a baax, di leen jaajëfal bu wér. Seen mbokk la woon, Mamour Seye, Abdou Salam Sène ci caméra bi, ñu ngi lay gërëm, di gërëm mboolem ñi nga xam ne si Salam TV yëpp, ñu ngi sant, di leen dig daje beneen yoon, yeneen i ponk yoo xam ne danañu ko waxtaane. Jaa ngeen jëf.